Macha Allah.
Daana ci toog tamit.
Ngi gis gi ah.
Gis gi, waaw.
Ah, kon fu mu doon toog ñu noonu fa toog rek. Waaw, ngi gis gi kon ñu toog. Waaw, gis ngeen ngi gis gi, loxo ndeyjoor laa koy njëkk a laal. Waaw.
Gis gi moom Yàlla da ko dogal moom këram goo dem li ci ëpp nag. Léegi da nga fa gis ngi gis.
Ngi fa gis ngi gis.
Gis këram gi sa nekk Touba tamit am na ngis gu fa nekk. Te ngis gi dégg naa ñu ne daan na ci toog.
Daan na ci toog.
Soo xoolee si kees gi la bokkoon. Mag moo xam ne na kër gi soo daan dugg nii ngay duggee, kenn ngi gis gi moom si kees gi la bokkoon, ci keesam.
Ci keesam.
Bi mu yow daan na ci teg bët kan heure mu ubbee.
Ndeysaan.
Dal na xel bu baax te xam ne toog ngeen ci ëtt bu sell, ëtt bu yéemeen boo xam ne nit ñaan na fi lu ne. Ñëw gis ko.
Macha Allah.
Waaw, ñaan na fi lu ne gis ko fi.
Macha Allah. Ah, kon li sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax di wax naan def leen xarit sëñ Fallou, nañ leen def xarit sëñ Fallou. Ñi dulul jullit ak ñi doon jullit ak murit ak tijaan ak laayeen ak ñaseen ak xaadir ak ñëpp def nañ xarit sëñ Fallou. Sëñ Fallou mooy xarit bu wóor te mën na kanamam, mën na ginnaawam. Kon nag ñi nga xam ne que dañuy bëgg sëñ Fallou tamit di yor exemple bu rafetul di ko wane ngir Yàlla, bàyyi leen loolu. Parce que am na ci ñoo xam ne que dañuy jël maam Cheikh Ibrahima Fall, jël sëñ Fallou, jël kii def mel lu ko def doomu bàjjan, di jël melokaan boo xam ne que mën nañ ko bañ a nawloo pare te ñoom dañoo yaatu ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, ku njaboote ñëpp njaboote nga ñëpp, mais fexe ba ki la njaboote bég ci ni nga mel dafa gën ki nga njaboote bañ a mel jàppe la.